Man, je ne peux pas admettre et comme admettre nit toog tiim nit, yow contexte bi mu waxee xamuloo. Yow woowoo nit ki laaj ko sa waxin gi nga wax lan la nga si undu, lan moo di fond bi. Mais dëgg rak si waxin, surtout wax yooyu nga xam ne il faut nga jàngat ko bu baax. Da nga ñëw toog si plateau, ñëw yëkkate say kàddu di jaay guerrier, loolu du yëfu guerrier de.
Déedéet.
Te bu moytuwul nag moom, gars yi ñoo koy noppiloo. Sénégal gii dafa am baatin. Que les gens respectent ce qu'ils doivent respecter. Et ngeen baal ma nag si coup de gueule bi, parce qu'en réalité il y a certaines choses yoo xam ne il faut ñu koy ñaawlu et c'est véritablement inadmissible.
Waxaaleel nga ñu de. Liñ bëggoon wax yëpp, bu ñu yemee ci see kàddu mu doy. Di soññaat sama bopp, moo xam laal la, moo xam ñun ñi ñëpp suñuy responsabilité engagé wu na ci. Bëgg vue ak bëgg siiw ak bëgg ñoo ñeme ñoo sañ a wax yenn comme ci jëy ci plateau. Waaye defe naa ne moom kër Cheikh Seydi Hadji Malick moom caaxaan amu fa de. Ku fay dugg na la fa jàmm tax a jug de. Waaw, ku fay dugg na la jàmm tax a jug, barki Rasulullah. Di ko jaajëfalati sunu doyen Abdoulaye Mbow. Defe naa nag gan gi ñu ngi ko doon annoncé, moom Mor Talla Gueye, di doomi Njàmbur, doomi Louga. King kii la wala kii la, waaw, ndax il est artiste, mais artiste engagé, danañ ci ñëw, mais il est auteur compositeur mais également producteur. Ndax ku tudd Nit Doff kii la, sa xel dem ci Show of the Year. Waaye ku ko tudd itam xam ne il a fait ses débuts dans les années 90. Waaye nag mi ngi génnee albumum gu njëkk, tuddee ko Mbedd Mi. Loolu defe naa c'était en 2007. Waaw, donc ginnaaw Mbedd Mi jàll na ci RDDR, waaye jàll na tamit ci Roi d'Afrique, jàll tamit ci li nga xamante ni moom mooy hip hop du mës a deet, du mës a dee, pour ne citer maanaam que ces albums là. Chaque année mu ñuy bégal ci Show of the Year. Soxna laal la, waaw, donte namaat nañ ko, xam naa nag dinañu wax fan la ci toll. Waaw, parce que gis naa ne nag game bi ñu ngi koy clash fan yi. Xam naa nag est-ce que gars yi nag mu ñu Show of the Year nga dikkaat pour mën a faire taire. Waaw, ni dof, waaw, loolu yëpp nag terewul ko mu nekk un citoyen engagé au service de sa nation. Ndax ku ne gis na taxawaayam ci li ñu tuddee projet bi, waaye li nga xamante ne moo indi tey duo bi, moo xam Sonko ak Diomaye tey à la tête de ce pays là. Mu milité boo xam ne ñëpp gis nañ ko. Mu resté constant ci ay principe am. Nga bëgg ko, nga bañ ko, waaye nangu na engagé wu ci li mu gëm di ci dox. Xëy na Yàlla mi dara teewul tey jox ko ndombal tànk mu nekk le PCA, président de conseil d'administration bu fonds de développement maanaam des cultures urbaines. Donc ñu delloo ko cëram ci culture urbaine yi. Xëy na ci biir waxtaan bi vers la fin dina am lu mu ci indi, wax ñu fan la ci toll ci liggéey bi. Buñ fi toogoon di wax carrière am, fii la noo fanaan. C'est presque 30 ans de carrière de musique, plus de 30 ans même, ndax ku tàmbali 90 ak léegi yaa ngi ci 35 ans de carrière. Donc yàlla na Yàlla barkeel li ci kanam gën li nga xamante ni weesu na. Donc ci tënk, Nit Doff, ndax bëggu noo xaabaabal, waaye nag dañ lay dalalati dans Bonsoir Sénégal. Ñu dikkaat rek incha Allah ginnaaw boo nuyoog internet yi la doon xaar boobu ak léegi ci li ay di njàmbat ci actualité réew mi. Toujours un plaisir de te recevoir dans Bonsoir Sénégal.
Merci beaucoup, Ya Moussa. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di kontaan, di la jaajëfal aussi ci dalal bi ak ci présentation bi. Di nuyu soxna Lalla bu baax a baax. Di am vraiment contentement ñëwaat ci seen plateau. Comme ni ko Lalla di waxee fii aussi, du ma fii gëj. Te c'est toujours un plaisir ma ñëw fii. Ah, su ma ñëwee nag fekk fii samay grand yu mel ne Abbas, Serigne Abbas, sama Serigne. Ak Serigne Abdoulaye, suñu grand bi nga xamante si nii on l'affectionne lu yàgg yàgg avant ñuy gis jëmmam à travers ay intervention yu bëri yoo xam si nii daf koy def. Xëy na nag histoire ak nu mu demee sax récemment, ak peut-être liñ ci doon témoin ak liñ ci doon xëy na acteur, moo waral tey sax ñu mën a toog. Mais bu doon ci yoon rek, ñun dañuy ñëw taataan fu ñu fekk grand yi, dañuy toog rek déglu. Yàlla xam na ko, muy ci xam-xam, muy ci taxawaay, muy ci lu mënta doon, dañuy toog rek di leen déglu. Loolu suñu cër. Xëy na nag Yàlla moo def ñu am rôle bu ñu joué bu nga xamante si ni tey aussi suñu kàddu am na ñoo xam ne dinañ leen mën a un peu éclairer. Mais maa ngi am beaucoup d'humilité ci seen kanam et en tout cas di am contentement partager plateau bi ak ñoom. Et di nuyu internet yi ñuy seetaan, di nuyu bu baax sénégalais yëpp, di nuyu waa Louga, sama dëkk, Njàmbur bi yëpp, maa ngi nuyu di ziar ñëpp et di leen jaajëfal. Di rebondir rek ci Abdoulaye lu mu wax, muy lu am solo, et xam naa ni day def référence à Sa Wolof.
Saa Wolof aussi di jàmbaar, moom it xam naa ni ku am passion la ci mbiru olof ak défendre kalaama olof ak yu ni mel. Gis nañ ko ci ay sorties yu bëri muy défendre. Xëy na nag def na dérapage, parce que aussi kilifa kenn du ko gàgganti, surtout ci en public, kenn du ko gàggante noonu. Te xam nañ que ni jubluwaay bi du woon loolu, mais waxee na passion, waxee na bakkan. Te comme ni ko Abdoulaye waxee rek, am na kàddu yoo xam ni xëy na yow doo xam lan moo nekkoon sens bi, te dafa laaj nga dem déglu, taataan, laaj, poser la question. Et ce qui était plus sage, c'était de prendre le téléphone et de poser. Et c'est vrai que ni man je le comprends quelque part aussi, parce que nit amulul sa xeet, te kàddu yi aussi soo ko déggul day nuru ne dañuy wàccee sa xeet, parce que boo déggee dañuy subooru, dañuy toog sa wet, bu ñu la jekkoo lii, bu ñu la lii, bu ñu la laa, su fekkee ci dégg-dégg boobu rek nga yem, da ngay mën na yow sa xeet la ñuy wàccee. Te maa ngi ñaan nag ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, ku mënta doon si ñun, waxu xeet moom bu jubee rek ñu xool kàddu yi nu mu gën a mën rafetee quoi, parce que nit aussi amul lu dul boppam. Et wax ju fi jub rek am na ñoo xam dañ koy utiliser à d'autres fins, vexé ci, offensé ci yeneen nit. Donc à chaque fois ñu yëkkati jëm ci wàllu tarixa wala ñu jëm ci wàllu xeet, kàddu yi dañ ko war a seppi benn par benn. On doit porter les gants pour parler de ça, parce que c'est très sensible et ku ci nekk fi mu lay tollu day xaw a doy waar. Et am naa yaqin que ni Saa Wolof bi muy jug di wax it, xëy na loolu moo ko touché, mais xëy na kilifa gi wax du n'importe qui, te n'importe qui boo nga xam ne du ko moo tax kenn du ko tontoo n'importe comment. Donc jaroon na sax mu wanaasu mën na ku déggul ba bu ëllëgee bu ciy wax mu xool ban mooy yoon bi gën a ëpp worma pour mu waxee noonu quoi. Donc maa ngi ñaan nag suñu kilifa yi, wax dëgg Yàlla, ku xam seen histoire, Mame Alhaji Malick anti violence, xam Serigne Touba baale, di ngay xam que ni ñooñu seen auteur toll na foo xam ni dañuy baal sax noonu, wax ma la seen njaboot. Donc maa ngi ñaan képp koo xam si ni da ngay bokk ci ñoom wala ngay identifié wu ci ñoom aussi, yu mel ni bu amee nga xool ci ñoom ci wàllu jéggale, ci wàllu jéllale, ci wàllu xam ne nit aussi kuy wax ci micro tous les jours, tu n'es pas à l'abri d'un dérapage wala un jour nga waxee émotion boo wax lu ëpp. Donc maa ngi fàttali sama bopp, man mi nga xam te ni taalibe Cheikh la, di fàttali ñeneen ñëpp aussi que am na yoo xam ne bu ko kenn jëlee xol, bu ci kenn demee xol, nañuy bàyyante xel, et bu ko defee dina mën a éviter yu bëree bëri. Donc may ñaan rek ñu jégal ko njuumte yooyu noonu. Et moom aussi, comme li grand bi wax, c'est une responsabilité d'être devant les écrans, de prendre la parole. Humilité mooy tax booy wax, même soo amee dëgg sax, dafa am noo koy war a génnee. Sa moroomu ndaw sax dafa am noo koy corriger, wax ma la ak sa moroomu kilifa, surtout jëm ci kilifa diine, mu doon ku ñëpp apprécier ndax dalam ak teyam, ku ñëpp apprécier ndax mbaaxam. Kooku booy wax ci moom, donte bu la tooñoon sax, booy wax ci moom war na am nooy tontoo. Donc maa ngi ñaan daal ñëpp ñu am ci tolérance, am ci ak njëggal, bañ koo jëlee, voilà, bañ ko topp solo si wax yooyu nga xam ni dérapage laa ko jàppee quoi.
Waaw, allez-y, allez-y.
Professeur Sakhir Thiam.
Men waaw.
Ni moom université Dakar Bourguiba, il y a plus de 30 ans.
U2 bi Dakar.
Mu bindoon benn taalif.
Taalif.
Ba ma koy jàng gune laa. Mu ne: damay yaru te duma tooy, teey te duma yeex, njaxlaf te duma ràmbax, am fayda te bari teggin, wëgg way jur te déggal leen. Su may jàngi di taalibe tigi, duma jànni mag, duma ko tiñal. Saa sëriñ moom fonk naa, naw naa, et cetera.
Lu mat a bàyyi xel.
Waaw.
Lu mat a bàyyi xel.
Tënk na lépp.
Waaw, defe naa dañuy jàll laal la vite fait. Am na homme politique bu def sortie sànq, doon leeral ci tukki giñ ko gàntalal ca aéroport ba. Xam naa laal la foofu lañ bëgg ubbee ak yow. Ki ñuy wax nag mooy Pape Malick Ndour, moom lañ bëgg ubbee, soxna laal la.
Waaw yow Moussa, donc dañuy ñëw d'abord ci actualité judiciaire bi nga xam ne moom la ñu ñaawtu, parce que bi ci mujj mooy dañu def ouverture des dossiers sur les événements de 2021 jëm 2024.
Non, ñu Njëkkee Pape Malick Ndour bi vite fait.
Waaw, xaar, fa laa jëm.
Waaw, mu enchaîner après.
Waaw, fa laa jëm. Donc bi ñu waxee loolu, ñu woolu ki nga xamante ne moom mooy Pape Abdoulaye Touré, ñu auditionné ko le vendredi. Donc moom jot.